Jigéen ba nga xam ne ñoo daan waxtaan dee na. Nee naa la ku boot sa doom dem ba nga xam ne mënoo rëcc, nga tikki ko bàyyi ko. Doom ji dee moo la gënal yow nga rëccal sa bakkan. Am na, existe na. Un père de famille perd trois de ses enfants. Man batalo Joola la may saf fu mu nekk nii.
Waaw.
Quand batalo Joola koo si gis mu ne man sama juróomi doom dee na, sama ñetti doom dee na, ki naan sama jabar ak sama njaboot gi yëpp dem nañu. Loolu la may saf. Mamadou Diop Thioune, démb rek ñoo ngi déggante moom it ci ay message, membre du Haut Conseil des collectivités territoriales, acteur de la pêche, nee na mu ngay dénoncer le silence complice et la participation des familles à cette aventure vers la mort. Moom laa doon wax sànq, parents yi bu ñu doon boole gaal yi du tëmb. Boo gisee gaal gu yëpp ay dund gu bari, nga xam ne kii nappi taxu koo jóg. Nga gis ci quartier bi benn néeg boo xam ne luyee nañ ko fa lu mat une semaine, kanam yoo xàmmee woon ci quartier bi di fa dugg, nga xam ne ñu ngi waajal, parce que foofu la ñuy daje ba jour bi jot, ñu jël leen di leen yaale benn par benn, di leen yaale, di leen yaale ba ni ñu yeggee ci gaal gu mag ga. Ñun ñëpp ay complice lañu. Boo mënee boole te boole woo, complice nga. Gaal yi dem yëpp ay nappkat lañu.
Démb sama contact bi Sama contact bi ci marine nationale mu ngi may wax benn kaawu femme buy doog a accoucher, xaw ma ndax dañ ko opéré ou pas, mais nee na bi ñuy jàpp gaal gi, mi ngi ak mbuusu ordonnance bi ak doom ji, liir bu tooy xepp.
Ay nappkat ñoo leen di yóbbu. Ci biir gaal gi.
Ci biir gaal.
Très bien, noonu moom ak ordonnance am mu ngi doog a dem.
Jógee Accouchement, yéeg gaal.
Macky Sall ba neutraliser donc les départs de migrants.
Et lii garaaw na.
Foofu nga toll garaaw na. Yow garaaw na nga toll.
Accouchement ak ni mu méttee.
Mbuusu ordonnance bi mi ngi ak moom ci biir gaal.
Nee nga garaaw na. Uyul enquête de la feelu. Nee na l'heure est grave.
La
Bu ñu waxee war nañ wax, bu ñu waxul war nañ wax. Sur une pirogue partie de Bargny avec 300 migrants, une vingtaine de personnes ont survécu. 20 kese wala 25 ñoo teer. Mooy gaalu gàddaay bi. Ña sa des am nañu. Gaal goo xam ne am na ñoo xam ne def nañu 25 jours ci géej gi. 25 jours ko def ci géej ci temps bi da ngay dee. Wala boo muccee moom daanaka mooy loolu. Gaal yi mbëkk yëpp, yi teer yëpp, dina si am ñoo xam ne ni ñaar wala ñett ñoo xam ne dee nañu. Géej am na soo ñoo xam ne bu ñu xësee ba dugg géej gi dootuñu mën a lekk, parce que xetu géej gi da lay neex lool. Waaw, ku lekkul 25 jours da ngay dee. Boo commencé yuuxu, ñu naan kii moo teree dem gaal gi, jël nañ nga sànni si biir géej gi. Noonu lay demee. Da ngay nekk di délirer, doo leen tardel. Guddi la day sàmbara, gaal gi am nu mu def nii nga wadd, duñ retourné jël la de, dañ lay bàyyi ci foofu nga dee. Li nekk ci biir géej gi tey jii dinañ leen wax lépp ci seen émission tës. Ay sàkku sàkku dem nañ ba am ñoo xam ne man am na ko ab non, loolu du ma ko andi, du ma ko wax fii sax. Pierre Mboup dina si ñëw tës tey, viol ci biir gaal yi.
Viol.
Dama ne Pierre Mboup dina ci ñëw.
Waxoon naa ko fi keroog. Ñu ne
Ay jigéen xoola, ay góor yi kese, benn jigéen nekk si wala ñaar, 25 jours.
Wax naa ko fii.
Nañ dem rek.
Baax na.
Jigéen ñi nañ moytu, nañ xam ne gàddu sa doom dugg ci gaal yi dem pour lan. Mesure contre l'immigration irrégulière, Macky érige des barrières. Bu ñu yem ci ay wax rek, il demande de neutraliser les départs, parce que bu fekkee dañ ko neutraliser, sa njombaxtal la, maanaam fa ñuy demee sa ndorteel la doo daanaka mën nañ ci am ndam, mën nañ ci am ndam. Donc Le Soleil yéen kaay sax fa la génn, l'État veut prendre des mesures d'urgence. Foofu la ñu toll fu mu nekk nag. Espagne ak Sénégal ñu ngi ci def liggéey bu am solo. Waaw, liggéey bu am solo ga, voilà, li lëkkaloo bi dina ci am solo lool. Donc Yàlla baax na la, Yàlla nañ ci am ndam. Yéen kaay bi daal dina ciy dikkan le front social bu daanaka nag Sénégal réewum jàmbat la. Direct News moo ko xamle. Nee na réew yaramu màggat la, foo ci laal day metti. Njàngama ñu ngay yëngu-yëngal, gis nga mbëkk mi gaañaa ngay dem di dee rek. Secteur boo laal ña nga ca yëngu-yëngal ma. Tribune yéene kaay ne yëngu-yëngal googee yépp nag, nee nañu dañu gis fu mu nekk nii opposition bi dañ ci maye patt bi. L'opposition en rang dispersé, parce que dañoo tas patt bi la ñu may ci yenn départ. Kenn ngeen gëj gis kenn ku fare ci opposition bi. Ñoom ñu ngi doxal seen doxal de, xam nga dañuy doxal du ay signature, xam nu ma dem, mais gëj nañ leen dégg si situation, rawatina bi Ousmane Sonko di dund, ndax mandataire am kenn jox ko li nga xam ne mooy fiche bi ba léegi, fiche parrainage bi ba noppi partem bi ñu tas. Opposition bi au début porté woon nañ combat, mais léegi kenn déggatu leen ci. Yewwi Askan Wi que de non fu mu nekk nii te sax déggatuñu Yewwi Askan Wi. F24 gëj nañu de sa communiqué pour déplorer wala dénoncer. Yewwi communiqué pour dénoncer gëj nañu ko def. Fu mu nekk yoon bi dañ ko bàyyeex nguur gi muy doxal nu mu ko neexee. Yéene kaay bi di Turbine foofu la dikk. Le régime multiplie les dérives, di doxal nu mu ko neexalee. Kenn man opposition bi waroon taxaw xeex, daanaka defuñu ko. Installation des membres de la Sénat, Macky Sall prié d'annuler son décret. Mu ngoog l'APR Mbacké au bord de l'implosion, ña ngay xeex de mbëkk mi ba tey. Amadou Ba sommé de neutraliser les départs, est-ce que tal na ko? Xëj na tal na ko.
Fu mu nekk nii nag, nee nañ ko faw nga xeex mbir yi, faw nga xeex ko. Laata ñuy ñëw ci xeex ba amoon foofee, ñu ne kooku Baye Fall la wala déet, ndekete opposition bi am nañ leneen lu ñu taxawal. L'évidence, ministère de l'Intérieur, xam lan ñu ne bizarrerie autour d'un grand chamboulement. La dugguti gi la ñu andi tey jii. Fanfaronnade la wala?
Non.
Moo tax ils ont utilisé bizarrerie.
Bizarrerie.
Oh là là.
Pour tontu lan fanfaronnade bi. Kee boo laaj ko kee.
Non, ça c'est le commandement territorial.
Territorial. Kee boo nga laaj ko le kii kon jag ba wër.
Waaw.
Moom daa mel ni mooy rabu Ndakaaru moom.
Waaw.
Jag ba wër ñëppay dem, moom mu toog rek te du bouger.
Non, mais c'est que Jack Boy, boy ñaari tali la aussi, hein.
Comme rabu Ndakaaru laa la wax, jag ba wër.
Boy, c'est un vrai boy ñaari tali.
Moom ñëppay dem mu toog, mais nag bu leen fàtte ne profil bu baax la yor de.
Waaw, boy ñaari tali la.
Est-ce que profil am mën nañ amaat profil bu gën profil am?
Criminologue.
Waaw.
Li mu dajale.
Enseignant.
Enseignant chercheur.
Est-ce que mën nañ am ku ko gën?
Diplomate.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na.
Sànni katu lacrymogène.
Amadou Maskour.
Embarqué les.
Embarqué.
L'Indépendant yéene kaay ne opposition bi, non, opposition bi tey dañu
Dañoo dispersé wu, tas.
Déedéet, fu mu nekk dañoo taxawalaat leneen de.
Leneen lan?
Yee ñoom jóge nañ ci Yewwi, jóge nañ ci F24.
Waaw.
Léegi fit la ñu woote. Fit. L'opposition lance le fit.
Fitu gaynde la wala fitu muus?
Mooy Front pour l'inclusivité et la transparence des élections portées sur les fonds baptismaux.
Waaw, fitu gaynde la wala fitu muus?
Opposition bi fit la ñu taxawal. Jóge nañ ci Yewwi Askan Wi, jóge nañ ci lan?
Amuñu woon fit, ñu ngi doog am fit.
Waa, xam naa fit bi dee doog ñëw. Ak F24, nee naa leen opposition.
Mais est-ce que Gëm sa bopp est dans fit?
Ah, en tout cas taxawal nañ photo bi, gis naa ko.
Ah déet, photo bi, photo ak Gëm sa bopp.
Léegi yéen waa Gëm sa bopp, envoyé leen message ma xool.
Bougane Gueye.
Yéen waa Malick
Gueye l'original, Gueye l'original. Bougane Gueye, est-ce que Gëm sa bopp, parce que su ñaari Ñaari Gueye ñoom ñoo nekk à la tête de Gëm sa bopp.
Xaaral ma xool ku may njëkk.
Bougane Gueye ak Gueye l'original. Voilà.
Léegi ma xool.
Gueye l'authentique ak Gueye l'original.
Yéen waa Gëm sa bopp, envoyé leen message ma xool ndax yéen a ngi ci fit bi ba tey.
Est-ce que ex-Pastef est dans fit?
Waaw, yéen waa Ousmane Sonko yi, envoyé leen message ma xool ndax yéen a ngi ci fit ba léegi.
Est-ce que le PDS est dans fit?
PDS kat moom gisuma leen fii, waa PDS de, l'honorable député.
Est-ce que le PDS est dans fit?
Gisuma leen. Yéen waa kii nu mu tudd, sama xarit bi.
Déthié.
Déthié, envoyé yéen, envoyé le message ndax yéen a ngi ci fit wala déet. Super Linguère, présidente Aïda Mbodj, jox yéen a ngi ci wala déet, envoyé ma message. Malamine Fall bu Malick Gakou, envoyé ma message ma xam ndax yaa ngi ci fit wala déet. Aminata Touré, envoyé ma message ndax moom Bassirou Dieng laa koy laaj ndax yéen a ngi ci fit wala déet.
Non, man de ñeenti parti laa bëgg a xam. Gëm sa bopp, PDS ak Gëm sa bopp, PDS ak Pastef.
Pastef.
Est-ce que ces trois-là sont dans fit?
Aywa. La question.
Fit la ñu taxawal fu mu nekk nii. Nee naa opposition bu booloo, bu am ànd ak sincérité mënul ne.
Amul.
Ñii mën a ànd ci opposition bi nanu ànd. Man su ma leen doon tas par groupe, damay jël Bougane ak Ousmane Sonko, xam naa ne mën nañu ànd.
Bougane. Sonko boole leen. Ñoo bokk sax.
Ma jël Ku ci mel ni Malick Gakou, Super Linguère, Aïda Mbodj, Déthié Fall, ñooñu mën nañu ànd.
Te yaa leen déclassé nii.
Damay classé nii sama classement laay def.
Mu ngi leen di classé ni, waaw.
Waaw, foofu mën nañ Aminata Touré, est-ce que dina dugg foofu? Pourtant war na fa mën a dugg foofu.
C'est que si tu vois Aminata Touré dans FIT, c'est que PDS n'est pas dans FIT.
Waaw, ñoom ñaar duñu ànd.
Si Aminata Touré est dans FIT, PDS ne sera jamais dans FIT.
On a consacré la fin du F24.
Ak Yewwi.
Man jàngat boobu laa ci am ak Yewwi.
Ak Yewwi.
Waaw.
Si Si Taxaw est dans FIT, Pastef ne sera pas dans FIT.
Fit, fit. Fit. Mi ngi nii.
Ouais.
Le mandat tontu na la. Nee na fit fu mu nekk nii gas na ba mu xóot, Yewwi daal di koy suul.
Ak F24.
Ak F24.
Kon de Yewwi, waa Yewwi jox nañ dëgg Bougane.
Mi ngi nii, gas na ko ba mu xóot daal di suul.
Tee nañ nii. C'est fini.
Yéen waa modèle Baye Laye Fall, ndax yéen a ngi ci fit wala déet? Yéen Ibrahima Sall.
Non, c'est que quand Mais coalition opposition boo xamante ne kii Pastef nekkul ci biir.
Envoyé leen ma message. Ki nee na Je ne suis pas au courant de l'adhésion de Pastef dans FIT.
Gëm sa bopp nekkul ci biir. PDS nekkul ci biir. Ki Voilà.
Merci Bachir. Ñoom ay kii lañ, patriote lañ.
Voilà.
Waaw, donc kan moo nekk FIT?
Coalition opposition boo xamante tu n'as pas Pastef, tu n'as pas Gëm sa bopp, tu n'as pas le PDS.
Waaw, wax nga dëgg. Waa Taxaw, Taxaw, ndax yéen a ngi si fit wala déet? Taxaw bu Khalifa Sall.
Waaw, Taxaw.
Mais Je crois savoir que lu ñuy waxtaanee gum la.
Elimane Racine, wax nga dëgg.
Waaw.
Lu ñuy waxtaanee gum la pour mettre en place.
Ñeneen taxawal nañ ko de, waxtaanee ñu ko de. Ñu sur les fonds baptismaux.
Ah, waaw, On verra bien.
Lance.
Taxawal nañ ko, lancé nañu ko.
C'est fait.
Fit juddu na, ku amul fit doo si bokk nag.
Xam nga Yewwi Askan Wi nii la juddoo woon.
Aywa.
Ah.
Ñu koy junj ba mu taxaw.